Conférence thème tolluwaayu réew mi. Bu ñu demee ba ay saagante war a tax Assemblée nationale di pencum ndawi réew mi daje ba dàq fa ab vice président ci seen groupe parlementaire, ñuy laam-laame naan tax na ba ñu amal ay jalgati ci constitution bi di charte ndey réew mi ci article 60 am bi wax ci ana nañ la ñuy dàqe ab député. Ñu ne détewaay, procureur de la République ñu ne ma nga cey waaj a dugal loxoom ci saaga yi. Suñu république bi ñu bokk ñun ñëpp, lépp di riir jamono ji ba mu mel ni république bu sàgganu. Jot na ñu war a taxaw xoolaat suñu bopp. Ndeem ki ñu tifaar saaga yi moo waxal boppam ni 11 at ngi Moustapha Cissé Lo dëkkee ko saaga. Ñu war cee jànge ni du saaga yi mooy wax ji, waaye la saaga yi siiw mooy wax ji. Ba dàq Moustapha Cissé Lo ko waroon na caa mën a ñàkk. Ñu waroon nag dàqi ki siiwal saaga yi, ndelu jiin njaak tey njaak mooy njaak. Askan wi war a lànk, ñu bañ a jël suñu Assemblée nationale bi def ko anyukaay, constitution bi loo lambe, justice bi langa buri, maanaam ay fowukaay. Nañu xam ne nit ñi ñoo fi bàyyi ko, waaye ñetti ponk yi ma lim di ay institution ba keroog buftu bi wal fii la ñuy des. Te ñu war a am yeneen yitte yu dul ay saaga, donte ay saaga moom ndeem ci parental la rafetul, ku ne xam ne ni jekkul, jaaduwul ci mukkalaf ak lu mën a xew, rawatina ci jamono ju ñuy wax waxi récession, te moo di économie, maanaam koom gu rës ba nërmeelu. Yitte ji war a nekk feneen ci leneen lu am solo lool. Ñu bëgg ko fa ba naan président ne trop c'est trop. Cissé Lo li mu wax ëpp na. Li ëpp bay tuuru jamono ji mooy l'hôpital yi xamatul ana nu ñuy def ak ñi mbas mi tëral, ñi dee di gën di bari, ñi feebar di yokk, te mboolem matuwaay yañ ca tegoon ci xeex ko ñu teggi yépp teg fële. Lii mooy dëggi dëggi wax ji ñu war a wax. Ak ñu war a wax itam ci milliards yu bari yi ñu jël teg ko ci loxoy Abdoulaye Diouf Sarr ak Mansour Faye, ndax 64 milliards plus 69 milliards, élève CP mënu koo trouver, ndax la mu am je retiens, maanaam xaalis bu takku la. Lépp boo ko boolee 133 ci ay milliards lay toll. Doon nag lu war a leer, donte am nañu jàpp ne du mës a leere fii, xanaa feneen. Te président, askan wi yow lañu fal, du keneen. Muy seen jëmm di seen alal, càmm gi yow lañ ko dénk. Nga boole ci wër réew mi juróom-ñaar, boole ci tàbbi ci sa ñaareelu mandat, war fee ba woy wu rëy wu rafet. Ñaara ngi waroo teggi say gët ci ñoom, ñu ñaanal leen Yàlla wér ak gudd fan: Abdou Diouf, Abdoulaye Wade. Ku ci ne mat la woy jur nga wuutu leen. Li nga ci mën a jànge bari na lool. Bul nangu par parloo ak péete ci wàllu politique di la yàqal. Ñëpp ñi nga àndaloon ba dara dul dara, ba dara dee dara, defal nga leen kenn ku nekk dara, te ñi ko mën a seede bari nañ. Ubbikul xool ñi am ay compétence ci biir réew mi te féetewuñu fenn te doon ñu maandu, nga ànd ak ñoom liggéey réew mi te njariñu réew mi rek tax. Bala may tàggoo, ma fàttali la xew Côte d'Ivoire. Loolu man daf maa waar. Amadou Gon Coulibaly, 59 la juddu, 2017 la nekk premier ministre. 2020 Alassane Ouattara def ay pexem ba Guillaume Soro gàddaay. Gon Coulibaly war a nekk candidat ba doon président, wuutu ko fa faatu. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu. Mu may fàttali la woykat bu mag ba waxoon ni Yàlla ay ci potum buur, da ngay weer ba mu fendi mu taw ca kawam. Wasalaam, ba beneen conférence.